Arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad bni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santat Yàlla bu baax ci jotaay bi, di ñaan mu nangu ko te defal nu ci ngën ci tawfeex. Tey noo ngi war a tàmbaliwaat fi nu yemoon, muy gaayaatu taallum, te mooy jubluwaay yi gën a kawe ci jàng. Maa nit ki buy jàng, la tax muy jàng am na ay jubluwaay, am na lu tax, am na sabab. Yooyu nag dañuy waaj a leeral insha allahu taala. Loolu nag mënees na ko tënk ci bayit yi sëñ bi wax ci majmuwa bi, majmuatu wasaaya wa ajubati Cheikh Xadim, te wax ne fawzun yaduumu wal muna wal faraxu liman bi ilmin wa bi saayin yafraxu. Sëriñ bi wax ne ki nga xam ne dafay jàng te la muy jàng mu di ko jëfe, kookee dana mas a bég, dana mas a bég, ndax dana mas a àgg ci am ak texe gu sax dàkk, te lépp li muy mébétit dana ko am, te dana am ci xéewal loo xam dana tax mu sax ci mbégte. Loolu nag mën nañ koo tënk jàpp ne mooy jubluwaayu kiy jàng. Kiy jàng ak li njàng mi metti lépp ak li muy sonle, fam koy jëme mooy yii nu wax ni mooy texe gu sax dàkk ak mboolem loo bëgg ci àdduna nga am ko, ak boole kook doo bari ay naqar, mooy nekk ci mbégte. Te loolu danga koy am ci àdduna, te boo demee àllaaxira mu gën faa raw. Waaye loolu nag day tax day aaje kiy jàng jàng ngir Yàlla rek, yéene ca yooyu ñu waxoon keroog ci jataay bee. Sëñ bi dajaa teg ne laysa yafuuzu bil muna fi abadi illa alladi alima daa taabudi. Ki nga xam ne dafa lim mébét lépp ci àdduna da koo am, maanaam ku bëgg li nga mébét lépp ci àdduna nga am ko, li nga bëgg lépp ci àdduna nga am ko, nee na kooku lenn rek mooy yoon wi, mooy jàng tey jëfe. Waaw, koo xam ni jàngoo wala boog jàng la nga jàng jëfewoo ko, kookee nee na la muy mébét ci àdduna du ko am, la muy bëgg ci àdduna du ko am. Kon yoonu li nga soxla ci àdduna lépp nga am ko, Sëñ Tuubaa da wax ne wa ci gën a gaaw mooy nga fexe jàng tey jëfe. Jàng nag buñ ko waxee dañuy ne léegi xam-xam yi sëñ bi wax mooy xam-xami diine yi, moom la ci jiital. Sëñ bi da caa wax ne bayit yi mu wax mi ngi ci majmuwa bi. Sëñ bi da caa teg ne yaquuduhu al ilmu ma al ibada ila salaamati ma saada. Mooy nit ku fekkee dafa jàng tey jëfe, xam-xam bi ak jaamu Yàlla gi ñoom ñoo koy ñoddi, di ko ñoddi, di ko ñoddi, jëme ko ci ak mucc, te muccuk àdduna ak muccuk alaxira, boole ko tex ak àdduna, tex ak alaxira. Kon jàng rek mooy yoon wi nga xam ne moo mën a tax nga am li nga bëgg ci àdduna, am ko ci alaxira. Waaye nag jàng buñ ko waxee jëfee tax. Sëriñ bi tekki ne fal ilmu xayru ma bihi isdaanal fata li annahu yukrimu xaytu ata. Wax ne ñoo toog, yow dañuy xool rek li ñuy wax, doo ci déglu dara, ñoo toog. Sëriñ bi wax ne xam-xam mooy ngën ji li nit ki di waaje. Waajtaay yi bari na, kenn ku ne soo bëggee sab taar feeñ am nay waajtaay. Ñii ay mbubb lañuy sol, ñii alal lañuy waaje, ñii ay bagage ak i jumtukaay ak i téléphone, ñee xam-xam bu ñuy wane ci lañuy wane seenub taar. Kenn ku nekk da ngay wane sab taar. Waaye Sëriñ Tuubaa daa wax ne li gën ci li nit ki di waaje di ko def mu dib taaram mooy xam-xam. Fal ilmu xayru ma bihi isdaanal fata li annahu yukrimuhu xaytu ata. Ndax xam-xam faw dalay jural teraanga.
Boroom xam-xam bu wér xam-xam ànd ak ragal Yàlla boole ci, nga gis ko muy taxawaalu, kenn jox ko cër, loolu doo gis fenn. Foo gis boroom xam-xam bu ragal Yàlla, bu xam-xam ba wér, faw ci teraanga lay dund. Nit ñi dañ koy warmaal, Yàlla ci wam da koy defal teraangay àdduna, alaxira nag moo ci raw insha Allahu taala. Kon yooyu ci gàttal mooy jubluwaayu jàng. Jàng bu ñu koy def foofee la ñu yóbbu, mooy texe gu sax dàkk ak mboolem li ngay mébét ci àdduna nga am ko, ak mbégte mu sax dàkk ci àdduna ak alaxira. Waaye wax naa itam ne sëñ bi wax na ne alima za taabudi, maanaam ku jàng ba noppi nag boole koog di jaamu Yàlla, mooy di jëfe li nga jàng. Ñu dugg ci beneen bunt bu gàtt, moom it mooy li mu tudde maratibul ulum, mooy xam-xam yi tolloowuñ, dafa am boo xam ne moo nga war a jiital, boo ca noppee teg ca ba ca topp, tegaat ca ba ca topp, muy dem rek. Mënoo xëy jàngandoo xam-xam yépp, xam nga faw mu am boo jiital, am bu ca topp, am bu ca topp. Soo ko dul jàngee nii itam mu wax la niñ gënaantee xam-xam yi, mooy daa am xam-xam boo xam ne loo yittewoo moo ca gën, moom nga ca war a gën a yittewoo. Soo toppee, soo ca noppee doo caa tegee ca topp. Loolu la ñuy leer la sëñ la ñuy leeral ci bunt bi. Loolu it ba tey sëñ bee ko wax, Sëñ Tuubaa moo ko wax, te loolu it leeral na ko ci bërëb yi mu maanaam téere yu bari yu mu taalif, bokk na ca Masaalikul Jinaan ak Mawaahibul Quddus. Wax na ci Mawaahibul Quddus ne wa baadu fal ulumu afdalu tilaad wa xayru ma llaahu bihi abdan wa xayru ma llaahu bihi abdan afaad, lakinnama tawxiidu xayru duxri lissaxsi fi lqabri wa yowma nashri, li annahu an gayrihi yugni wala bidunihi yufiidu ilmun musjala. Sëñ bi dafa wax ne xamal ne xam-xam yi mooy ngën ji fekkteel, li ñuy wax fekkteel baax. Maanaam nit ki kenn ku ne am na lu muy ndamoo, am na ay baaxam ak i aaday maamam yi ñuy ndamoo nag, jàppe ko ay aadaa ki baax wala yax bu rëy, yooyu la sëñ bi wax ne la ca gën mooy ndamoo xam-xam. Xam nga day gis ñoo xam ne ñuy ndamoo ay maam, man ci askan sàngam laa bokk, askan sàngam, te askan yooyu su fekkee du ñu am xam-xam wala du ñu am diine, yooyu ñoo tubaab yi rek, ñoo nga ndamoo tubaab yi di mooy Yàlla ñoo yem. Kon fa nga fekk baax ak sa cosaan la ca gën, nee na mooy ñu ay niti xam-xam, nit ñu sax ci jaamu Yàlla ak ragal Yàlla. Boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom da ko tànnal askan yu sell yoo xam ne jaamu Yàlla lañ daa def. Mooy li wax ci Alxuraan wa taqallubaka fi saajidiina, mooy ñu daa toroxlul Yàlla di jaamu Yàlla, ci la ko Yàlla jaarale ba mu feeñ jamono. Sëñ Tuubaa itam bi mu ñëwee askanu Mbàkke wii nii, wax nañ ne askan la woo xam ni jàng ak yooyu rek lañ daa def. Am na jamono fu ñaan soxna sax kenn du leen may, ndax dañuy wax ne yéen ku leen may soxna boo moytuwul ab noddkat rek lay doon wala kuy jiite jàkk. Te booba réew mi dañoo bëggoon famille buur yi nga xam ne ñoo fi daan ne ceddo yi yor nguur gi ak yu demoon yooyu dañ daa may soxna. Bari na lool ay xisa borom maanaam Maam Mor Anta Sali nettali naa leen fii ne bi muy dem di jëli waajuru borom Daaru Muxti, booba taxu ko woon a jug, mooy soxna Maam Faati Isa taxu ko woon a jug. Boo keneen doon seetaay mu ne dañ ma jégal, dañ ko nanguñ ko may soxna, ndax booba Mbàkke Mbàkke amul daraja ji moom. Kon askan la woo xam ne dañ daa baax di jaamu Yàlla, di farlu ci diine, nekk ci jàkk yi ak a jàng ak a jàngale, waaye amuñu woon àdduna. Loolu moo tax Yàlla defal leen tawfeex, Sëñ Tuubaa feeñ ci ñoom. Loolu nag lu mat di sàmm la waxtu ne. Kon Sëñ Tuubaa li mu wax fi mooy fal ulumu afdalu tilaat, li gën ci li nit ki dellu ci cosaan ak fekktel baaxam, loola mooy xam-xam. Xam-xam bari na yu ñuy naw te maanaam ci misaal am na waykat bu wax bayit yu am solo, mooy da wax ne xalila ye kam thawbin wa kam min amamatin ala jasadin la fihi ilmun wala aqlu. Dafa ne bari na kaala yu rëy ak sikkin yu rëy Ak nit ñoo xam ne dañ leen a fonk lool, te fekk boo duggee ci biir jëmm yooyee daray xam-xam nekku ci. Ñooñee nag moom su la ci Yàlla boolu da nga war a sant Yàlla, waaye waroo di damoo ñu mel noonu, ñi nga xam ne daray xam-xam da nga am nekkut ci ñoom. Bayit yooyu bayit yu am solo la, mooy li moom la waajax mooy xalila ye kam sawmin wa kam min amaamatin ala jasadin la fi ilmun wala aqlu. Wa kam lixyatin taalat ala daqni jahilin fa ma taxtaha illa alxamaqatu wal jahlu. Mooy bari na sikkin bu gudd lool, te sikkin ba fam sax ak réer rekk fa ne, akuk ndof akuk ñàkk xam. Wa kam raakibin baxlan lahu aqlu baxlihi te amal tara baxlan ala zahrihi baxlu. Bari na nit ku war bax la, muy mbaam wala doomi fas ak mbaam, te fekk xelam soriwut ak xelum lam kam war, ñoom ñaar soriwuñu ay xel. Loolu li mu julu mooy day bëgg a woyofal rek ñàkk a xam ci sa kanam ngir nga xam ne xam moo am solo. Kon Sëñ Tuubaa loolu wax ji wax ju am solo mooy ñu xam ne cosaan yépp cosaanu xam-xama ci gën. Askan woo xam ni maanaam daray xam-xam mos caa ne, dara ci nit ñu baax ñoo xam ne ay jaamu Yàlla dawuñu ko def mësuñ caa ne, ñooña luñ bari bari alal ak luñ bari bari àdduna amuñu solo. Loolu nag loolu rek doyoon na bind tey jii, ndax loolu moo fi nekkoon ci ëllëgi démb bi Sénégal, waaye tey jii daa dellusiwaat. Mooy nit ñi bët bi ñuy xoole bëtub alal, ku ko am am solo, ku ko amul nag noo mën a toll ak foo mën a bokk amoo solo. Dangay gis sax ñuy sikkal ay nit, waaye bis bu ca demee ba mujj yor xaalis ñu bàyyi sikk sax. Dinaa wax lu bare bari ne suñu dëkk yi léeg-léeg boo seetlee ñi ñuy wax dañ leen di tooñ, nga xam leen di leen tuumaal mbirum dañuy wax miim del. Loolu mooy ñi ñàkk ñi te yoruñu xaalis rek te ñaaw boole ci wala yu demee noonu. Waaye koo ci gis mu génn ca famille ba yor dara fi ne lu ñëpp gis, da ngay gis du ko kenn du ko dawati, dañ ko daal di jege. Kon nit ñi noonu la ñuy gisee. Waaye yow nag na nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na lenn cosaan moo am solo, mooy cosaan loo xam ne ay nit ñu baax ñuy jaamu Yàlla te am xam-xamu diine. Wa xayru ma llaahu bihi abdan afaat, li Yàlla may nit ki la ca ëpp solo mooy xam-xam. Bu la ko Yàlla mayee defal na la ngën ji tawfeex. Su la may alal yi kese nag, xamal yaa ngi ci natt boo xam ni mën ngaa mujj ci sawara, ndax alal moom tubaab yenn ko ëpp. Dina nun sax léeg-léeg boo seetloo bu ñuy naw ab sëriñ wala ñu naw nit ku baax, dañuy xool ay këram ak ay otoom ak lam am ci àdduna, te fekk yooyu amul njariñ. Yooyu Sëñ Tuubaa mosu ko bëgg. Sëñ Tuubaa nekkoon na jëmm joo xam ne fi ne mësta sol mbubb mu am poos ngir bëgg a daw àdduna. Mbubb moo xam ne am na poos mosu ko sol, mësta nangu dara ci loo xam lu may ab kaamil. Kaamil rek nga ko jox mu nangu ko. Boo dee xaalis du ko nangu. Xaalis bi itam daw ko denc fenn, danga wax ne ci digg kër gi la ko daa jël. Moo tax am ca ñoo xam ne dañ ci daa jël, am ñoo xam ne dañ da ragal Yàlla, nga xam ne Yàlla leen fi ak jëmmi sëñ bi duñ ca jël. Kon li ma bëgg a wax mooy li am solo naka jekk moo amoon solo te du fi jóg mukk, mooy li am solo itam ilaa yawmi diin. Loolu nag képp koo xam ni am nga dara cim xel, da ngay jàpp ci am solo rek, moytu yi amul solo. Loolu moo tax ma taxaw foofu. Waaye li indi wax ji mooy xam-xam yi ba ci gën a mat a sonne moom la sëñ bi mooy lakinnama tawxiidu xayru duxri li shaxsi fil qabri wa yawmu nasri. Sëñ Tuubaa dafa wax ne tawxiid mooy ngën ji ndaxañ téef lañ ko wax ci wolof. Ndaxañ téef mooy li ngay denc, capital bi ngay denc ngir di ko faje say soxla, ngir boo jaaxlee dem ca capital boobu. Nee na ba ca gën mooy tawxiid. Tawxiid mooy capital bi gën a am solo ci capital, mooy alal ji ëpp solo ci alal yi. Ku ko waaye may jeexaloo, ku ko Yàlla may jeexaloo dara. Koo xam ne amuloo tawxiid nag, mooy gëm Yàlla bu wér, wéetal Yàlla bu wér, da nga xam ne amagoo dara ci àdduna ak loo mën a yor ci àdduna. Ndax Sëñ Tuubaa da wax ne moom ndaxañ teef la les saxsi fil qabri wa yawma nasri. Boo ko amee mooy koom moo xam ni dalay topp, da ngay mën a dugg ci bàmmeel di ci jëfandiku. Capital la boo xam ne da nga cee mën a dellu boo demee ci bàmmeel, dala fay amal njariñ. Bu Nee bis pencit mu amal la njariñ. Ndax fi ne alali àdduna yi ñuy xantewoo, boo gisee ñu bare bari ci misaal, bu ñuy bëgg a liggéeyal sëñ bi ci mbiri àdduna lañ koy liggéeyal, tabax yi tabax ak lekk ay lekk, rey ay xar ak i nag di ko lekk ka naan. Fekk yooyu xëy na ci liggéey sëñ bi lay dugg, waaye lu gàtt la ci, lu tuuti la ci. Li ëpp solo mooy masalan fexe ba nit ñëpp gëm Yàlla, gëm gu wér. Loolu fi ne ku ko def liggéeyal nga Sëñ Tuubaa liggéey bu rëy. Waaw, boo fexe ba dugal nit ci lislaam masalan, xamal nit defal nga Sëñ Tuubaa liggéey bu rëy, ndax Sëñ Tuubaa lislaam moo ko yitteeloon, moom la doon taxaw. Tawxiid jooju nag yow it boo ko mënta dugal kenn, fexe ba mu dugg sa xol moom. Alal ji yëpp lu muy bari bari, bu ñuy suul moom kenn du suulaale alal ji, dañ ko fi bàyyi. Te itam Sëñ Tuubaa dana ko wax net li boo xam ne xëy na jëpp moo ko, waaye juróom mbir la wax yoo xam ne yëpp ay dellu si, ñeent yëpp dañuy dellu si waat ba mu des benn moo fay des. Mooy alal ji moom fii ci kër gi nga koy bàyyi, moom doo ko yóbbaale sax ci armée. Say mbokk ñoom it dañ la topp moom ba ca armée, waaye bu ñu dencee moom ñu daal di tàggatoo, duñ fa toog mukk di defaat leen mi ngoog. Waaye lan moo fa dese yow mooy ngëm gi nga gëmoon Yàlla ak jëf ji nga jëf. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne li gën ci li nit ki war a wut mooy tawxiid, wéetal Yàlla, xam ne Yàlla kenn la, du ñaari buur, du ñett. Suñu borom baat bi ku gën a metti mooy wutal ko ndenn. Boo jàng Alxuraan loolu rek nga ci fekk. Boo gisee nasaraan yi nga xam ne dañuy wax naa ñaari Yàlla am, dañuy wax ne Yàlla ak doom ji wala iyaazu billahi ak xel mu sell mi, ñett Yàlla la ñuy wax yoo xam ne boo ko firee muy benn, loolu la ñuy wax. Loolu kenn neexut a dégg. Waaye gis nga suñu borom ci Alxuraan bi mu leen di wax dafa wax ne wa qaalu taxada rahmaanu waladan, mu ko waxee ci Alxuraan. Ci mujjug suuratu Maryam, laqad jiitum shay'an iddan, laqad jiitum shay'an iddan. Maanaam baat yi mu jëfandikoo sax da nga xam ne baat yu dëgër la. Maanaam indi ngeen di ñëw in wax ngeen wax ju rëy ju doy waar. Yakaadu samawaatu yatafattarna min fawqihin wa tanshaqu al ardu wa taxirru al jibaalu haddan an daaw lirrahmani waladan. Maanaam asamaan yi ci boobam dañuy fi ne dañoo tiit di waaj a xar. Yatafattarna min fawqihin wa tanshaqu al ardu, suuf si ci boobam moom it bu déggee kàddu googu day tiit ba nar a xar ngir nit ñu dugg ci seen ci biir. Wa taxirul jibaalu haddan, montagne yi nga gis dañuy bëgg a maanaam maasaloo doon suuf ngir ruus ak maanaam da nga am riyaayu baat boobu ñuy wax mooy Yàlla ñaar la ak ñett. An daaw lirrahmani waladan wa ma yanbaghi lirrahmani an yattaxida waladan in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abdan, illa aati Rahman wala aati Rahman, ñaar yëpp lañ jàng. Kon li ma bëgg a wax mooy baat boobu te bi set moom lañ dëkk. Nasaraan yi seen église ñu ëpp fi ne ci jullit ñi. Jullit ñi buñ maanaam nit ñi buñ doon 100 boo jël mat nañ ci fanweer ak nangam, jullit ñi ñoom 23 rek la ñuy toll, ñoo fi ëpp. Waxuma ne ñooñu sax, waaye am na ñuy wax bouddhisme, ay diine yoo xam ne moom day jaamu xërëm moom bu wér fi ne ci àdduna bi, yor ay mbir yoo xam ne ñoo ko tabax seen loxo, mooy bouddhisme yi ak diine yële ca Inde masalan. Bu ko defee di leen jaamu, di ca bokkaal Yàlla. Kon nag Yàlla loolu it bu ñu seetloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bokk ci li ko Yàlla suturaale mooy maanaam bi mu xasee ba dikk dootu mbugal nit ñi ngir moy gu ñuy def, da leen di bàyyi lu ñu mën a def, da koy bàyyi ba yowmal xiyaam. Waaye xeetu njëkk yi moom dañ leen daa mbugalandoo ñoom ñëpp. Kon Sëñ Tuubaa wax nañu foofu ne lakinnama tawxiidu xayru duxri li shaxsi fil qabri wa yawma nasri, mooy da nga am tawxiid mooy ngën ji li nit ki wut ak di ko denc, muy alal wala capital. Te moom capital la boo xam ni boo demee sa bàmmeel foofu la lay gën a jariñ, bis pencit foofu la lay gën a jariñ. Dina wax lu bare bari ne ñu bari ci nun ñoom dañoo tënk seen mbir ci ne bu ñu àggee yowmal xiyaam, ah faw kenn ràmm nu, ndax ñay ràmm bari na, yonente bi dana ràmm, Sëñ Tuubaa dana ràmm, yonente yi ci des danañ ràmm, nit ñu baax ñi danañ ràmm, sa xarit mën naa ràmm, sëñ diw fii mën nga koo xamoon baaxoon ci yow mu gis dafa ràmm la. Waaye li ma tax xam mooy li ma tax xam te bàyyi xel muy ab sew-sew mooy kiñ mën a ràmm ëllëg mooy ki am dara ci ngëm.
Maanaam ko mu dara ci ngëm kenn du la ram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis yi nekk ci yi wér yëpp ak xadis yëpp rek, maanaam mboolem nusoos sunna yëpp boo ko toppee ak alxuraan, loolu lay tegtale. Mooy Yàlla dana ko wax ne ko nañ dem seet ñi am dara ci ngëm lu toll ne masalan sa loxo bii, ci dama ko misaal rek, noonu la ko toppee. Buñ nee ba ñoo ñëpp jeex, mu ne leen dem leen topp ba misqaalu xabbati min xardal, maanaam lu toll ne pepp bu ngeen ko gisee ci nit ci ngëm ngeen di dugale àjjana. Ñu dem ba ñooñ jeex, mu ne léegi kon léegi koo xam ne mas naa taxaw maanaam seere ne Yàlla benn buur la, laa ilaaha illallaah, dem leen jël ko dugal àjjana. Waaye koo xam ne moom dara ngëm daa nekkut ci moom, wala ngëmam daa sàggan ba ngëm nga yàqu, ndax ngëm day yàqu, day wàññi ko itam, day màgg itam. Ngëm luy màgg la, moo tax lu ñuy jëmbat la itam. Li koy suuxat nag mooy tudd Yàlla, ak di xalaat ci kawteefi suñu borom yi ak yéen demee. Loolu insha allahu danañ ci ñëw ci bu gën a yaatu. Sëñ Tuubaa dajaa teg ne li annahu an gayrihi yughni wala bidunihi yufiidu ilmun musjala. Li tax nga war koo gën a yittewoo moom xam-xamu tawxid mooy dafa wax ne moom soo amul beneen xam-xamit mu amal la njariñ, waaye soo xamee xam-xam yi àdduna sépp te boolewoo ci tawxid du la amul benn njariñ. Fi ne li ëpp ci nit yi tubaab yi, borom xam-xam yi tubaab yi scientifique yi ñuy yi ngay dégg, looloo leen dal. Ñoom àdduna peeg nañ ko, dañuy wax ilmul falak ak ilmul physique ak ilmu riyadiyaat yooyu noonu, maanaam dem nañ ci ba àgg ci foo xam ni dégg nga am maanaam doomu aadama mësta jàpp ne dañ àgg fi ñu àgg ni xam ci lu bare bari. Ba gis nga technologie bi génn fi ne nga xam ne dañ ko miin rek, waaye lu yéemu la. Mooy dem nañ ba nga mën a toog fii wax ak ku nekk Amérique masalan. Loolu suñ maamaati maam yi sañcoon dëkk bi ku leen ko wax duñ jàpp ne loolu mënta ne. Te loolu lépp mi ngi foon ci àdduna bi, Yàlla nga ko fi bàyyi woon, waaye Yàllaa leen ko xamal bañ xam ko. Li ma bëgg wax rek moom du lu yéemu lool, day am loo xam ne leen di yéem sax ba na leen na yàqal seen ngëm. Waaye mi ngi mel ne atelier benn waay mu nekk ci biir atelier ba di kun kuni ba defar taabal, maanaam lam defar taabal ji daa nekkoon ci atelier ba, bu fa nekkutoon du ko mën a defar. Mooy yi ñu génn yëpp daa nekkoon ci àdduna bi, Yàlla bind ko fi. Ñoom nag xëy na Yàlla toqal ko seen xel ngir seen yitte yi ñu def ci gëstu ko ak di ci xalaat ak yu demee noonu. Waaye li ma bëgg a xam mooy ñoom xam nañ àdduna sépp, waaye leen manqué mooy ngëm gii ma wax nii, ngëm gëm Yàlla te wéetal ko. Ndax diine yi ci des yëpp dafa yàqu, yi ci bare bari boog pas-pas, ci wàllu pas-pas day yàqu. Kon Sëñ Tuubaa moo tax mu wax ne fexeel ba yow tawxiid nga njëkk koo xam, ndax moom kat su dee moom kese nga xam dana la amal njariñ fii, dana la ko amal alaxira. Su dee da ngaa xam xam-xam yi des yépp nag te xamoo ko, moom yooye du la amal benn njariñ ëllëg. Loo mën a jëf-jëf fi ne ci ay julleeg woor ni loo ko bari bari te sa pas-pas leerul, da nga am jafe-jafe yow man xiyam. Moo tax pas-pas moo jiitu. Sëñ Tuubaa gis nga téeram yépp loolu la ci wax. Lii mi ngi ko wax ci Mawaahibul Quddus, waaye boo demee ca Masaalikul Jinaan loolu dafa wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Xam-xam yi bi ci ëpp solo gën cee mat a yitte woo mooy xam-xamu tawxiid. Loolu dafa xam ne borom mboolem borom xam-xam yi xam yépp te dëppoo nañ ci loolu. Kon li gën a mat a yitte woo mooy xam-xamu tawxiid. Xam-xamu tawxiid nag sëñ bi daana ko gàttal, jàngale na ko itam ci téere yu bare bare bare. Bind na ci Mawaahibul Quddus boobu ma wax, bind na ci itam Faydul Ghaniyil Mughni, nga xam ne njëlbéenu risaala la ci doon way. Teewul it wax nañ ne way na risaala bi yépp maanaam ba mu jeex, wala boog saraa na risaala boog astaxfirullah, saraa risaala da ko saraa, tàmbaloon na ko way, waaye njëlbéen googu rek la ci way. Bind na ci itam Jazbatu Sixaar masalan ak yeneen yoo xam ne am na gëstukat boo xam ne nee na àgg na ci lu mat 100 ci ay téere yoo xam ne sëñ bind na ko ci tawxiid. Sëñ bind na ci lu bare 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 bare. Kon Sëñ Tuubaa moom loolu wàccoon na ceeg noonu. Mooy bi mu nu nee xam-xam bi moo ëpp solo itam, bindal nañu ko ci téere Faydul Ghaniyil Mughni, lu ci gàtt la, waaye Mawaahibul Quddus moom moo ci gën a gudd moom, waaw. Bu ko defee sëñ bi teg ci ne wa baadahu tafsiru lil qur'ani thumma alxadiisu qaalahu Daymaani. Dafa wax ne ginnaaw bu boo Yittewoo xam-xamu tawxiid ba am ca dara, xam-xam bi ci topp gën a ci ëpp solo, gën a ëpp, gën a amaat solo ginnaaw xam-xamu tawxiid mooy xam-xamu tafsir alxuraan. Mooy alxuraan ji nga xam ne nag Yàlla nu ko yónnee, nga xam lu muy tekki, maanaa yi, maanaam mu leer ci yow li Yàlla bëgg ak li Yàlla bañ. Xam-xamu tafsir nun sun daara ji daa mel ne bariwuñ duñ koy jàng, waaye boo jàngee ba noppi nga koy yër li cëpp ci tafsir yi. Tafsir yi itam lu aaje def ay kii la, ndax daanaka école bu ne ak nañuy tafsir alxuraan. Waaye nag Yàlla def na tawfeex, am na ay nit ñoo xam ne ñu ragal Yàlla lañ, ay boroomi xam-xam yu dëpp ne ko ci manhaju ahli sunna wal jamaa, tafsir nañ alxuraan. Rawatina itam ñi nga xam ne dañoo jaare seen mbir ci tasawuf, ku mel ne Ibnu Ajiba mi nga xam ne daa koy tudd fi lu bare ba def na ci tafsir bu mag, tudde ko al bahrul madid, al bahrul madid fi tafsir al quran al majid wala yu demee noonu. Al bahrul madid moom la tudd. Moom dajaa indi ñaar, mooy tafsiru maanaam li nga xam ne moom la ko borom xam yépp tafsiré, doog caa indi nag maanaam ishaaraati mutasawifa yi, mooy mutasawifa yi fi ne tasawuf, maanaam aaya bu ne dafa am seeni dégg-déggi bopp yuñ cey dégg. Ci njëlbeen nga loolu la ci wax de, am na yéen ñi nga xam ne maanaam mbirum tasawuf xaw soriwu leen ci wala xamu leen ko wala boog zahir rek ngeen xam foofu ba ngeen yem foofu, nun nag nu jàll. Aaya bu mu indi loolu noonu la indi. Boobu tafsir bu am solo la. Ibnu Ajiba day ko jàmbar te am fatxu bu wér. Waaye tafsir Ibnu Kasir it benn gënu ko baax ci tafsir yi. Ibnu Kasir it ci ahlu sunna wal jamaa la bokk, jàmbaar lool. Daanaka li ñiy bind ñi ñu ko ci gën a wérle daanaka bëriwul wax dëgg Yàlla. Wala tafsir Ibnu Kasir mooy tafsir yi ëpp solo la bokk, ak tafsir Qurtubi masalan, ak yéen demee rek. Am na bu ñuy wax Ruuxul Bayaan nag, tafsir bu rëy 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 la moom. Yooyu yëpp mi ngi ci jumtukaay yi internet yi léegi ak yeneen ak yeneen. Ruuxul Bayaan moom moo dajale tafasir yëpp moom. Waaye ginnaaw nun duñ ko jàng fi ba lu bokkuñu ci majalis bi, soo jàngee xam-xam mu noppi yooyu loo ci mën a yër nga yër ko ci. Bu ko defee te jikke yooyu nag moo wax nga xam ne mooy delluwaay yu mag yi. Bu ko defee boo demee ci yees yi nga xam ne gaa yi nga xam ne moom kenn ku ne daanaka la tax ngay bind, ñi léeg-léeg maanaam tubaab yee tax ñuy bind naa, loolu lépp am na. Am na nit ñoo xam ne dañ leen di fay ngir ñu bind ci anam goo xam ne day neex, day nga am tubaab yi. Loolu am na ku ñuy wax Muhammad Saïd Ramadan al-Bouti, téereem bi mu def ci siiratu nabi, wax na ne moom mas nañ ko fay ci njëlbeen gi, wax na mas nañ ko fay ngir muy binde siira ni ko comme haykal ñoom di binde. Am na ko ñu haykal Égypte, boo ko demee am na ko ñu haykal ak ñeneen ak ñeneen seen téere yooyu nga xam ne ñoom danañ bind ci yonte bi di wax wax ju neex, waaye duñ laal, duñ dugg ci xar baax yonte bi ak masalan kara xar, maanaam xar baax yi, mu'jizaatu yonte bi sallallahu alayhi wasallam. Dañ ko indi rek yonte bi comme waaju yeewu ju amum xel te mën a xalaat tey defar, fexe ba taxawal système boo xam ni comme ni ko nit ñi defee. Fekk yonte bi du loolu, yonte bi nabi yu la, ab yonante la boo xam ne wax yu gi moo doon ñëw ci moom, Jibril di wàcc, Yàlla muy communiquer ko asamaan si. Xam nga kooku bokkut ak nit simple yi nii. Léegi nag dafa am nag tàmbalee ca daanaka Muhammad Abdou masalan ak Jamaluddin al Afghani, ñooñu noonu ab madrasa la boo xam ne niñ binde siira boo ko yëree daanaka yonte bi doo da nga ko jàppee nit comme noonu rek, duñ laal ci xar baax yi dara. Am na ci xar baax yow bari sax dañ koy jéem a tawil ba ci alxuraan sax, lu mel ne tey tayran ababila, muy asxaabul fiil, picc yi nga xam ne moom la Yàlla yebal ci ñoom, ñu leen sànni doj ba ñëpp bañ dee. Ñoom dañ koy maanaam ku mel ne Muhammad Abdou moom jàmbaar loolu, waaye nag nekkoon na sax seexu Azhar, moom da ko firee ne loolu benn feebar la bu duggoon ci kii bi rek, mooy feebaru méningite bi ñu xam ni. Te fekk loolu alxuraan wax ja daa leer, tarmihim bi xijaaratin min sijjil. Li ma bëgg a wax mooy loolu yi ni mu amee ci siira noonu la amee ci alxuraan, noonu la amee ci yeneen. Ndax seytaane ci boppam moo yàgg a dox ci lu yàq, moo ngemb mboolem ñi yàq. Moo tax Inna seytaana lakum aduw la suñ borom waxoon bu yàgg-yàgg. Seytaane noonu doomu aadama, bëggul dëgg feeñ, bëggul kenn xam dëgg itam. Moo tax kon booy liir itam aaja na nga tey lool ci xam, xàmmee téere yi, xàmmee delluwaay, xàmmee yi nga xam ne lu wér la ñuy wax ak yi nga xam ne wax ji day neex lool waaye maanaam am nañ jafe-jafe ca biir, ndax xëy na ñeneen leen tax di bind wala leneen leen tax di bind wala am yuñ ci dugal yoo xam ne neexut a xam. Kon tafsir ginnaaw bu xam-xamu tawxiid jàllee, tafsir a ci topp. Waaye summal xadis, xadis mooy xam-xamu xadis. Sëñ Tuubaa nee moo ci topp. Xam-xamu xadis nag xam-xam bu yaatu la tërëy, xam-xam la boo xam ni mooy gëstu waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem li yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ne li mën na ne bind nañ lépp. Waaye nag ci jamono yi yonente bi moom booba ci njëlbeenu yonente bi, yonente bi daa ayoon ku bind xadis. Mu jigi nag mu ne ngeen man ngeen di bind, man ngeen koy bind, ndax njëlbeen gi booba alxuraan doon wàcc, bu yonente bi waxee bu ñu ko bëggoon di bind mën nañu jaawale alxuraan ji ak wax yonente bi. Nee ba alxuraan ñëpp miin ko, ñu miin usloob bi, xàmmee ko ci biir wax ju mën di doon, ci la leen jox ndigal ñu di ko bind. Biñ koy bind nag boobu it dawuñu ko def comme téere nii, waaye ginnaaw bi mu fi jógee diir bu yàgg lañ gis kenn ku ne net li naa yonente bi nee na, mooy xise yi am ci murid gi rek, nga ne kenn ku ne sa xise bopp. Ci la borom xam yi ragal yàlla ne kat xadis yi nañ ci jóg. Wax nañ ne Omar ibn Abdul Aziz moo njëkk a am xalaatu ne nañ dajale xadis yi, dégg nga, mu wax ci kenn ci borom xam-xam bi damay fàttali tur wi, ne ko nga dajale li nga mën ci xadis. Waaye kooku itam moom da doon def kum xam rek ku wér mu dem ci moom dégg li nga wax ci yonte bi mu dem bind ko ba dajale ci ab téere. Waaye loola itam dégg nga am du lu yaatu, bariwut. Ginnaaw ba fi Umar ibn Abdul Aziz jógee ba ci jamono yi masalan imaamu Malik, imaamu Malik ma ne wax nañ ne Muwattawu Malik mooy téere xadis bi njëkk a bind ci téere, moo ci jiitu fi ne ci téere yi. Te loolu diggam ak yonte ba ëpp na 100 at, ëpp na 100 at, ëpp na 100 at. Loolu daanaka mooy la xaw a dal maanaam turaasu sëñ bi, maanaam ndonol sëñ bi rek. Sëñ bi gis nga bi fi jógee léegi mat 100 at, waaye fi ne ni xise yi moom xise yu bari, maanaam bu dee bëgg nga dara loo ak sàmm dara moom yu bari bu ñu la ko waxee doo sa xel ci bopp moo ko dul gaaw nangu, da ngay jàpp ne dañuy wax rek. Faw ñu wax la fañ ko jëlee. Moo tax ñiy wax xise ñu ci bari dañ la jëm wax ne sëñ diw kat indi la ngëmu yoo xam ne tax nga gëm wax ji. Ba tax na moo gis nañ jamono ji ku mel ne sëñ Alaaji Mbàkke masalan fexe na ba mboolem lim dégg ne sëñ bi wax na ko lépp mu bind ko, dégg nga, ci tënk ko ci ay bërëb. Def na ci itam ay yitte ju am solo, mooy fexe na ba lu mu ci nettali dana wax ne lii wér na lool, wax na itam bu waxee wér na lool lam ca jublu, wala mu wax wér na kese loolu it wax na lam ca jublu, wala mu wax ne siiw na, wala mu wax wër na, wër na mooy dem na fu ne. Waaye loolu ba tey fi ne nii desaat na liggéey yu bari, maanaam daa tàmbali rek, ndax am na ñoo xam ne siiw na yeeg wër na yi duñ dañuy jaxase yëpp di wax rek. Ma suma fekk benn ay boo xam ne day nettali rek, nettali yoo xam ne moom am na ci yoo xam ne maanaam yow sa bopp moom da ngay mën a doog ne lii Sëñ Tuubaa waxu ko, te loo ko wax mun la si Yàlla ji moom moo ko bind. Ma ne ko nag boo koy nettali da nga ci boole siiw na wala wër na wala wër na lool wala bu ko dee, ndax am na ñoo xam ne xëy na nangu nañ lépp, waaye am na ñoo xam ne itam mënuñoo dégg noonu. Li ma bëgg a wax mooy loolu kon tàmbali na ci ndonal sëñ bi. Yonente bi itam loolu la am, ëpp na 100 at ñu tàmbali bind xadis yi, ndax imaam Malik moo ci njëkk bind daanaka bu weesoo lañ bindoon jamono Omar ibn Abdul Aziz mu wattawu Malik. Waaye imaam Malik ñi ko mujj dañoo gën a dëgër ay sart. Masalan biñ imaam Malik, xam nga ginnaaw bi ku mel ne imaam Ahmad ibn Hanbal it bind na, waaye ku mel ne Buxaari ñoom moom Ahmad ibn Hanbal moo def sëriñam, maanaam ñoom ñëpp ko mag, waaye moom daa gën a teengi sart, moo tax ay xadisam ñu gën ko ci wóolu. Ñoom dañ lay wax ne ci lañ dem daal ba tëral ba am xam-xam bu ñuy wax xam-xamu xadis. Xam-xamu xadis ñetti bànqaas la mën nañu, mooy xam-xam bi wax ci li ñuy wax mustalahul xadis. Mustalahul xadis ci xeeti bànqaas yooyu mooy xadis bu ne ñu xam nan lañ koy tuddee. Am na mën nañu mas na juróomi xeeti xadis yoo xam ne bokkuñu. Am na xadis bu ñuy wax mutawaatir, Xam ni ay junni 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 nit ñoo maasee waxandoo ko, yoo xam ne moom xel nangut ñu bokk di fen ñoom ñëpp. Maanaam dëkk bi yëpp bu ñu la maasoon tey gis nañ fi gaynde ci dëkk bi, yow sa yitte mooy seet noo muccee ak noo def pexe, waaye doo fa taxoon na ah dëkk bi yëpp dañuy fen masalan. Loolu mooy xadis mutawaatir. Alxuraan ci loolu lañ ko nettalee, Yàlla baax na ba alxuraan noonu lañ ko nettalee, nga xam ne mutawaatir la. Waaye nag bu dee ci xadis bariwut, mutawaatir bariwut, xadis moom bariwut ci, da ciy néew lool. Boobu moo ci gën a wér ci xeetu xadis yëpp. Bu boobu jàllee nag am na xadis bu ñuy wax xadisun saxiix. Saxiix mooy boo xam ni da nga am sanad bi jokk àgg na ci yonte bi, mooy ki ko nettali, ka ko nettali, ka ko nettali ba ci yonte bi, sanad bi jokkaloo na te ñëpp a dundante. Masalan léeg-léeg xadis day am masalan ki taabii, taabiu taabii ni ki nga xam ne tey fekkiwu fi taabi saxaaba yi, day jekk bu jekkee ko wax ne saxaaba bi moo ma nettali, kooku xadis ba duñ ko jël ndax moom fekkiwu leen jamono. Loolu mooy sanad bi moo am jafe-jafe. Loolu lañ njëkk a xool. Xool itam ki koy nettali ndax ku maandu loon, am na ay sart yu ñuy wax maandu, du ceegéen nañ ko tudde nii maandu, waaye dafa am lu ñu ci jublu. Loolu it mu daje ci. Ñetteel ba itam mooy mu nekk ku mën a takk, nga xam du fàtte. Su fekkee mas naa fàtte ci dundam wala mas a jaawale wala ci mujjam itam, kooku baa dañ jàpp ne xaw mën naa takk waaye takk gi des na. Ñetteel bi mooy mu bañ a am maanaam suzuus ci matn bi, bañ a am illa qaadixa. Juróom yooyu bu ci dajee te mat sëkk, boobu lañu tuddee xasan ma saxiix. Kii mokkal gi nag bu fekkee xaw naa des tuuti rek, nga xam ne mas naa jaawale benn yoon, kooku ñu tuddee ko xasan masalan. Sart yooyu lañ ci teg ba wutal ko ab xam-xam boo xam ni moom day am xadis yoo xam ne bii saxiix la, ginnaaw bu saxiix ba ca topp mooy xasan, moo ci gën a wéraat. Ginnaaw xasan am na lu ñuy wax saxiixun li gayrihi, ginnaaw am na lu ñuy wax xasanun li gayrihi, am saxiix li daatihi moom laa jëkkoon wax noonu. Kon loolu benn banqaas la ci, mooy mustalahul xadis, mooy tur yi ñu xam bi saxiix la wala da nga am daif la, wala daif it ay xaajaat la, am na garib, am nangam ak nangam. Bu ko defee boobu xam-xam la, waaye am na ci beneen xam-xam mooy ilmu tarajim rijal, mooy nit ñi nga xam ne ñoo nettali xadis yi, kenn ku ne fi ne sa histoire xam nañ ko, xam kañ nga dund, kañ nga judd ak kañ nga faatu, ndax ku baax nga woon wala déedéet, ndax ku mas a wax ku daa fen ngay doon wala ko moo xam ne moso wax lu amul, ku daa jaawale wala jaawale woon, noo doon dunde ak sa ragal Yàlla yépp. Fi ne xam-xam bu rëy la boo xam dañ ko dajale, maanaam kuñ la wax ci nit ki nettali xadis rek des na mën a wax kum doon. Loolu ñu bari bari bi nañ ci, boobu xam-xam la ci. Su ko boolee xadis yi nag, mu téere mutoon xadis yi, loolu mu buñ ko boole lépp mooy xam-xamu xadis, mooy xam-xam bu yaatu yaatu. Xam-xam boobu nag sëñ bi da wax ne ginnaaw boo yittewoo tawxiid, yittewoo tafsir, ginnaaw ba xam-xam bii moo ci topp mooy xam-xamu xadis. Maanaam waxuñu nga jàngee ko nii, waaye dafa wax ne yii moo ëpp solo, maanaam bépp solo ci xam-xam mooy xam-xamu tawxiid, ba ci topp mooy tafsir alxuraan, ba ci topp mooy xam-xamu xadis. Li tax tawxiid ëpp solo mooy bunt bi. Nit ki amul ngëm moom, yeneen yi ci des boo nekkee ci xadis yeeg yoo mën a def, da nga am maanaam du da nga am jafe-jafe. Fi ne borom xam-xam yi nga xam ne ñoo jëfandikoo xadis yi nii, Imaamul Xasaali ci jamono daa ko wax, da leen dal seen kaw, waaye ñu ci bari ay daanaka duñu am solo ndax àdduna leen tax di jëf. Cheikh Abu Talib il Makki ci Xuutul Qulub nettali na ne am na benn sëriñ boo xam ni ku baroon xam-xam la. Nee na bi mu faatoo ab diir am beneen mbokk waa ju baax gis ko, laaj ko ci loo nekk. Mu ne ko man daal suñu borom daal damaa taxawal fi kanamam ne ma yaa sayxa suu, ne ma yow sëriñ bu bon bi loo fi indi. Nee na ma tiit tiit goo xam daal mosuma tiit tiit gu mel noonu, ndax man li ma doon jàngale li ma xam lépp, mu ne ma yaa sayxa suu. Ne ko ah, nee na ma am dëgër ne ko ah, liñ ma waxoon du lii de, liñ ma waxoon de bokkut ak lii. Daal di nettali ab xadis ne ko diw moomu nettali, ma xam Xamaat la wax moomu nettali, mu jële ci diw, jële ci diw ba ci yonte bi ne woon suñu borom nee na kenn ku ne ci njortam laa koy fekk, lam njort ci man rek lay fekk ci man, te man li ma jortoon ci yow bokkut ak lii nii nga mën a nee suñu borom ne ko kon jéggal naa la. Waaye li ma bëgg a wax mooy Loolu it bari na lool, maanaam seexu su nit koo xam ne bari xam-xam lool fees te fekk nituk sawara la daanaka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ñii dëgg njëkk a dugg sawara fi ne ka ci jiitu fi ne borom xam-xam lay doon bu mag bu daa jàngale ak kon yooyu yëpp la ca jiitu kon mooy gëm, gëm gu dëgër. Gëm nag mooy moom ragal Yàlla moo koy taawu. Dégg nga, bu ko defee nag nga doog a yittewoo, boo gëmee gëm gu dëgër na nga yittewoo xam-xam, xam alxuraan ci boom mi Yàlla wàcc muy téere boo xam ne ma nga bàyyi ko fa Yàlla, nga jéem a xam la ca ne dañ ko kumpa. Su weesoo loolu nga jéem a xam xadis yonte bi, li yonte bi wax tam wér, ndax bari na lu ñu ko waxal te waxu ko, ndax ginnaaw yonte bi ay politique daa yàq lu bare bari, bari na lu ñuy wax naa yonte bi te waxu ko. Yaa ngi dégg fi ne boo fi ne am nañu jamono ji ñoo xam ne jéem dugg ci xadis yi bëgg ci xam seen diine, ñooñu it ñoo ñi gën a sànku fi ne ci adduna bi ne. Ndax boo xëy suba rek dugg ci téere xadis yi nii, daanaka da ngay doo ci xam lu doo maanaam sa diine ci bopp da lay réer. Ndax ginnaaw yonte bi masan Buxaari ci boppam nga xam ne moo ci gën a teengi sart, mën naa indi xadis wax ne wér na te fekk wérul. Ndax xam nga ka nga ndax fi ne am na lu ñu tudde ay téere yoo xam ne daa dajale yi ñuy waxal yonte bi te waxu ko, ay mawduwaat yoo xam ne moom daa am waa joo xam ne moom da wax ne man fenal naa yonte bi 300 xadis ak nangam yoo xam ne maa ko wax. Te kii fen du indi sanad bu woyof, te indi sanad boobu na mu gën a rafete, wax ne Malik ci boppam moo net li jëme jële ci kii, jële ci Mawla Ibnu Omar, mu jële ci Ibnu Omar Malik. Loolu mooy li ñuy wax silsila dahabiya ci ulama xadis. Malik mu jële ci kii koy la may fàtte tur wa, mooy Mawla Ibnu Omar, nit la woon koo xam ne Ibnu Omar moo doon kilifa, mu nekkoon ak moom. Kookee nag bu jëlee ci moom, jëlee ci Ibnu Omar, loolu mooy li gën a wér xadis bu ma jaar foofu, moom mooy gën a wér ci xadis. Waaye kii bëgg fenal yonte bi xadis maanaam sanad yu mel noonu lay indi. Am na koo xam ne waa defe ne wax na ne 300 xadis ak nangam fenal naa ko yonte bi alayhi salaatu wassalaam. Te jamono bi ñu daataa bind xadis yi, loolu moom jaww jooju lu bari dafay am. Ki ñoo Ahmas mas naa dem ci jàkk toog di déglu benn buy waxtaan, di indi rek ay xadis diw ba ne man kat Ahmas ci boppam nettali na ma, Ahmas ci boppam nettali na ma ne diw nettali na ko diw ne yonente bi nee na nangam. Ahmas ba mu déggee wax ji moom ca la génn ca wax ji moom daal tam nekk ci kii waa ji bëgg koo xaali nag ne ko yow da ngay am teggin fi nga ne ci jàkka ji. Mu ne ko maanaam lii may def nii lu dagan la, maanaam tëdd gi ma tëdd yi ni dagan te yow li ngay def lu xaraam la, mooy yow da ngay fen. Ndax Amas bi ngay wax mooy man ma Amas te ma nettaliwu ma la, xaw ma mosuma laa gis. Loolu Abu Talib Makki nett na ko jox, maanaam moo tax xadis yi nii mooy li gën a danger bi boo ci duggee day gis ñu jamono ji bari na lool ñoo xam ne xadis fekk xadis maanaam moo noonu lii ñu def nii masan dara gënu ko wér. Mooy nitu Yàlla Sëriñ Tuuba nga xam ne moom wóolu nañ ko, xam nañ ko, xam ak jaar-jaaram, xam ak wéram, da nga am mu tracé na ne lii moo wér ci lislaam ñu nekk ci. Loolu moom tawfeex la ci nun juree yoo xam ni xëy na day liñ ci bokk du tax nu ko waaye dara gënu ko ci wér. Boo xëy suba bokkoo fenn dugg ne da ngay jéem xam-xam sa diine, daanaka yow bu ma tudd da nga dund ba fàtte doo xam dara ci diine ji bi. Ndax politique dafa am ginnaaw yonte bi lu mu yàq lu bare bare. Waaw, xam ngeen ne ginnaaw loolu nettali nañ ko ba tey, ginnaaw Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi xulafaaw yi jàllee, abu Seydina Ali, xam nga diggam ak ki ñuy wax Seydina Muawiyatu Abi Seydin, Muawiyatu ibnu Abi Sufyaan bokk. Ginnaaw bi Seydina Ali faatoo ñu rey ko, Xasan xam nga dafa bàyyi xilaafa gi Muawiya. Muawiya dëppoog Seydina Xasan ci moom bu fi jógee Xasan jëlaat, waaye ba mu fa daata jógee Seydina Xasan faatu, Xasan ibnu Ali doomi Seydina Ali wax na ne itam dañ ko posone, loolu mu wax ju dëgër la. Muawiya bu mu fi jógee moo fi indi ku fi jógee jox sa doom, ba mu fi jógee ci la jox doomam ki jox Yasid. Yasid nag borom xam wax na ne ku doy waar la woon, bokk na ci doy waar rek mooy fi ne Karbala la mu fa def mooy ci kilifteefam ci jamonoom Ci lañ dajale mboolem li yonte bi am ci njaboot, ñu faat leen benn ci benn bëccëg. Waaw, ba mu des ñetti nit, nga xam ne bu doon loolu yonte bi du bàyyi sët moom, ñetti nit moo ca mucc. Diirub nag boobee nag la Banu Umayya tàmbalee àtte. Ginnaaw ba moom doomam, maanaam ginnaaw Banu Marwaan, waaye ñëpp ci Banu Umayya lañ dugg. Banu Umayya toog nañ xaw a jege 100 at yoo xam ni ñoo doon àtte. Diirub seen xilaafa nag fi ne jàkka yi ci boom, maanaam borom xam ya fay jiite yooyu ñoo leen fay bàyyi, ñoo leen fay fal. Te dawuñu nangu masalan ku nekk ci jàkka masalan di wax lu baax ci Seydina Aliyu masalan ak njabootam masalan. Maanaam fi ne tey ci jamono jooju ma ne ba ci Seydina Omar ibn Abdul Aziz moo ñëw fekk boobu dañ daa def ku nekk ci jàkk, loolu ci njëlbeenu Banu Umayya la, waaye dañ daa def ku nekk jàkk ji bay xutba bay jeexal faw nga rëbbu Seydina Aliyu ak waa këram. Seydina Omar ibn Abdul Aziz bi mu ñëwee nag ci la ne loolu bu ko fi kenn defati, kuy jeexal da nga wax ne inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaani wa itaa'i dil qurbi wa yanha anil fahshaai wal munkar. Mi ngoog aaya boobu ngay jeexale. Waaye njëkk loolu lañ daa def. Léegi li ma bëgg a indi foofu mooy borom xam ya daa nangu nekk ci jàkka di rëbb waa Seydina Ali, te xam ne Ali ni mu demee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam kooku borom xam boobu ay waxam moom dégg nga maanaam te ñooñu ñoo fees silsila xadis yi. Masalan ñi doon rey Seydina Xuseyn masalan, am na ka ko jiitoon arme mooy Omar ibnu Saad ibni Abi Waqas, moo jiitoon arme ba. Omar ibnu Saad ci silsila yii nii mi ngi ci di nettali xadis, te moom bis boobu ci lañ maanaam mboolem loo yonte bi am ci njaboot ci sëtam ci lañ leen rendi moom. Maanaam nga xam ne bu dee asa Ousseynou sax gis nga bopp ba dañ ko dagg ci boppam, jël ko def ko ci xeej di wër ak moom réew yi. Gis nga jëmm jëm ña ngi ko denc Irak, waaye bopp bi ña ngi ko denc Égypte masalan. Kon jëmmi xadis ci moom am na ay mbiri boppam yoo xam ni léegi jamono jii li moo li tax ma koy wax mooy jamono ji gis koo xam ne xale bu tuut boo daa nun sunna ci la nangam dugg ci xadis yi wax, te moom xamul ci xadis yi dara. Kon nii nu def nii dara gënu ko wér. Mais Sëñ Tuubaa joxoñ nañu lenn lu ne lan ca war a jàpp ak yoon wa ca gën a kii te maanu ci nji des nag boole ci. Kon loolu laa doon gàttal, mel na ne jël naa waxtu wi ci lii ma doon wax nii, waaye dama xamul li ci des dana ci xajam déet. Sëñ bi da cee teg ne wa xayruha min maanaam xaalahu Daymaani mooy Cheikh Mouhamad Yadaali ad Daymaani moo bind xaatimatu tasawuf, moom la sëñ bi doon way indiwaat ci loolu. Wa xayruha min baadi daa wa dayni ilmu tafaquhin bi gayri mayni. Sëñ Tuubaa da wax ne xam-xam yooyu nag bu weesoo xam-xam bi ëpp solo mooy xam-xamu fiq. Xam-xamu fiq ci lañuy xamee ni ñuy jaamoo Yàlla, ni ñuy wooreek, ni ñuy laabe, mooy jàpp ak sangoog yooyu noonu, nan la ñuy jullee ak nan la ñuy natte asaka, nan lañuy demee màkk, nan la ñuy takkeeb sëy, ngénte nan lañ koy defee, ak lu mel ne jaayante bi maanaam sëy ak wàllu fase ak wàllu jaay ak jënd ak miraas, yooyu yépp su àndee mooy xam-xamu fiq. Moo xam-xam bu yaatu la, ñaari xaaj la, xaaj bi jëm ci wàllu jaamu Yàlla yi ak xaaj bi jëm ci muamalaat yi, mooy wàllu jëflante bi. Te xam-xam bu mënta ñàkk la, ndax ab jullit faw war ngaa julli, te julli gi mën naa yàqu, bu yàqu war nga ko mën a defar. Léegi ab jullit it dana woor, te koor gi fi ne yu bari dana ci dikkal, dégg nga, yoo xam ni war nga ko mën a defar bu kii. Da nga génn asaka, asaka am na nuñ ko war a defee, yooyu yëpp lu ci ne am na. War ngaa jaay ak jënd fi ne nekk ci marché ba, te yooyu it dafa am nu ko lislaam gisee ak lu mu ca digle. Bu ko defee itam wàllu soxna itam daanaka ñëpp a koy am, loolu it moo tax war ngaa xam la ca aju lépp, ak fase masalan, ak iddaak, ak laab loog yooyu yëpp nga xam day xew, nga xam ne mbirum société bi la, dundiinu doomu aadama yi la, loolu lu ci ne lislaam àtte na ko. Loolu nag xam-xam boobu boo ci mënta géeju itam fexeel ba loo ci toll yow nga xam nañ koy def. Julleeg woor moom yooyu mënta ñàkkoon, xamal ni jullee ni ñu woore, waaye boo demee ba war a génne asaka masalan na nga ko laaji ba xam nan lañ koy génne, bul def rek sa xalaat. Jamono ji li yàq mbir yi mooy nit ñëpp daanaka ay borom xam-xam lañ, kenn ku ne sa xel rek ci ngay tëgg mbir yi moom. Waaw, te dañuy gis jël masalam xam-xam mu rëy teg ko, kenn ku ne naa man de li ma ci xalaat Léeg-léeg kenn tase yow ne la noonu kat suñ groupe WhatsApp bi dana am masala mun kii ne la ne diw wax na nangam, diw wax na, kenn ku ne wax na mu ko xalaate. Su ko defee yow la nga leen ci wax sax wala boog la nga xam ne moom la lislaam wax, boo ko wax ba noppi nag mën nañ caa amaan ñoom seen xalaati bopp yoo xam ne moom duñ ci ànd masalan, wala boog loolu du leen jubu. Waaw, loolu mooy li xew léegi. Loolu nag lu dansé la. Lislaam Abu Bakr Siddiq, Seydina Abu Bakar Siddiq, aw Seydina Abu Bakar Siddiq danaa wax ne in diinuna hada mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli. Yaakaar noonu la ko wax. Mooy diine ji dañ ko tabax ci kaw toxal, mooy lu jóge ci Yàlla wala lu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu nekk ci Alxuraan wala lu nekk ci xadis bu wér. Waaye ci sa xel nii rek fi ne loolu xam nga ne maanaam doo ko ci kii, xam nga diine kenn du ko natt ci xel. Fi ne masalan ab xaj bu ñëwee naan ci ab bool, ko kay li xel nangu mooy ñu raxas ko. Waaye diine lan lay santaane? Mooy nañ jël suuf ci bomb ko ci ay yoon. Loolu la lislaam, loolu la Yàlla santaane. Te loolu xel moom li nga jàpp mooy xanaa raxas ndox moo gën, te foofu feneen ndox dégle wuñ ko, lan lañ dégle mooy suuf da koy raxas. Te suuf microbe yi ci suuf si la ne ak ci jaww ji. Man nga ne kon lii da koy gën a taqal xanaa. Maanaam li ma bëgg loolu misaal rek la. Bi ne da ngay gis ci Alxuraan da ngay gis yaay Seydina Muusa, yaay Seydina Muusa keroog ba mu amee gone te Firawna def ku juddu mu faat la, suñu borom da ko wax yu ne ko lan fa ida xifti alayhi fa alqihi fil yam. Maanaam su fekkee da nga cee tiit ragal ñu ray ko, jël nga dugal ko ci géej gi. Xale bi xam nga loolu xel nangu ko. Xale moom boo tiitee wala nga jaaxle ci moom da nga koy téye wala nga dugal ko ci, waaye dugal ci géej gi. Kooku ku gëm Yàlla la, moo tax Yàlla sàmmal ko ko moom del si waat. Wala taxaafi wala taxzani inna radduhu ilayk. Maanaam loolu bu doon suñ jamono ji ke xalaatoo ko. Sëriñ lu mag mag mun da nga am sa doom ji daa feebar nga ne dugal demal ci géej nga sànni ko, da ngaa sëñ bi daa xel mi daa neexu. Waaye ngëm loolu la laaj, ngëm daa laaj, ngëm loolu rek la laaj. Ngëm moom boo xasee ba gëm, masalan tey li mat a yittewoo ñaar la, nga mooy nga fexe ba xam ne Yàlla am na, fexe ba xam ne yonente bi itam wér na ne Yàlla ko yoon. Yooyu bu amee ginnaaw ba yee ci des yow bul jéem a lijjanti, duñ la wax rek defal. Mi ngi mel ne nga dem ci docteur, docteur bu la wëree ne docteur bi bu mën a faj la, bu wér ni mën naa faj, ginnaaw ba moom bàyyee ko sa bopp. Su la nee simmikul nga simmiku, bu la nee doom bi dee ko naan ñaar yoon ci bis bi dee ko def, bu la nee dee ko naan ci guddi gi ñaar yoon, lu mu la wax rek yow defal, ndax yow xamoo ci mbir yi dara, moom moo xam li lay faj. Noonu la mbirum lislaam demee itam. Lislaam itam boo xasee gëm Yàlla, gëm yonente bi, la ca des doo lijjanti. Teewul nag atte yu ci bare bari yi ci ëpp ci atte yi, 100 atte yooyu jël 98 daanaka xam nañ xikma ba, xam nañ xikma ba. Waaye am na ci yoo xam ne dañ koy def waaye xamuñu xikma ba. Mel na ne noo ngi guddal, bu fekkee am na benn laaj mën nañ koo jaaxale te ñaan te def ñaan ba ëllëg insha allahu taala. Fekkee amul ñaan nag, amul benn laaj nag nu def ñaan. Waxdatul wujud ak waxdatul wujud danañ koy wax, waaye nag du lu wér. Waxdatul wujud boog maanaam biñ ci xam ni rek boobu laa bëgg a wax, mooy wane ne maanaam lépp Yàlla la, bant bi Yàlla la, appareil bi Yàlla la, naa nga maanaam téere bi Yàlla la, yow mi Yàlla la, miir bi Yàlla, fiir gi Yàlla la, wanag wi Yàlla la, mbaam xuux mi Yàlla la, xaj bi ni Yàlla, yooyu ay caaxaan la, yooyu ay caaxaan la. Mutasawwifa yi dinañ wax, waaye la ñuy wax mooy waxdatu shuhud. Waxdatu shuhud bokkut ak waxdatul wujud. Waxdatu shuhud mooy loo gis mu lay fàttali Yàlla, sa xelit maanaam loo gisit sa xel daal dem ci ne kàttanu Yàlla moo koy doxal. Yaa ngi dégg? Loolu mooy waxdatu shuhud, mooy Yàllaay def lépp waaye nag kàttanam ci lay defee lépp ci misaal. Waaye faw ñu teqale mbindeef mi ak alxaaliq, maanaam Yàlla dafa am ba noppi am ay mbindeef. Yaa ngi dégg?
Ñi ko teqaliwut nag jàpp ne lépp moom Yàlla la, nga xam ne moom léegi masalan da ngay gis ci téere tasawuf itam ñu ko dul ñoo xam masalan ku mel Ibnu Arabi, nga xam ne muy waxee day mel teqaliwu ko, fekk la mu bëgg a wax lañ du dégg. Fi ne Ibnu Arabi bu la waxee lépp Yàlla, Yàlla ko Yàlla, Yàlla la, loolu jublu ne maanaam ay Yàlla yu ndaw ndawaan yu sew saan yu bari yu bari mat téeméeri milliards yi Yàlla masalan, loolu jublu ci loolu. Lam jublu mooy yow yaa ngi dox waaye doxaloo sa bopp, kàttanu Yàlla lay doxal. Ma Yàlla bu génne woon loxoom ci yow, yow dootu maanaam waxuma la ñàkk waaye maanaam odd bu ngay doon maanaam dootu amati ci moom. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula, maanaam Yàlla téye lépp. Fe noo gi ngay noyyi ni Yàlla la koy envoyé seconde par seconde wala gën ngaa néewi seconde, lu mel noonu la la koy yónnee. Ni la lay yónnee nelaw yi, ni la lay yónnee wax ji, ni la lay yónnee lépp moo la ko envoyé. Lii toq sa xel yépp moo la ko envoyé seconde par seconde. Sa dund fi même dund gi nga dund sax du cegeen dund continuer fi ne seconde par seconde la Yàlla yónnee ak dund. Lu xoromu la. Léegi kon yow ci misaal ci dëgg-dëgg amoo kàttan, defoo itam, Yàlla mooy jëf dëgg-dëgg. Ñoom bu ñu waxee foofu loolu lañ ci jublu. Dañ koy misaal léeg-léeg ci mag mi taxaw téye xale mu ànd ak moom taxaw. Soo ne xale bi daa taxaw, xëy na loolu mooy li nga gis rek nga ma wax ni, waaye ci dëgg-dëgg xale bi taxaw, ndax bu ko bàyyee rek mu daan amul kàttan taxaw daal. Maa doomu aadama jëfam yëpp noonu la, yi nga gis ci àdduna bi yëpp noonu la. Maa Yàlla moo ko imdaad di ko envoyé kàttan ngeeg jëf yeeg wax yeeg mazahir yi feeñ nii. Su ko defee bu ñu waxee nag lépp Yàlla foofu lañ jublu. Waaye wujud bi nag dafa am ñaari wujud yu am, al wujudu daati ak wujudu taba'i. Wujudu daati moom jenn benn la, muy wujudu suñu borom, amu Yàlla gi nga xam ne daa balle ci, maanaam du ma wax sax balle, waaye am goo xam ni dépendrul ci leneen, am googu mooy am gi wér dëgg-dëgg. Waaye am goo xam ni keneen a ko amal, kooku du am gu am solo, ndax bu kooku téyee loxoom rek loolu taxaw. Seetlu nga wax, ñoom loolu lañ jublu ci loolu. Bu ñu waxee wahdatu wujud itam ci ñu mag ñooñu loolu lañ ci jublu, waaye jubluñ ci li yi xew léegi caaxaan gone yoo xam ne mas na ma nekk ci foo xam ni ndekete ku mel noonu da cee ne am ñoo xam ne xale yoo xam ne maanaam dañuy dem ci sëriñ, seen sëriñ la ñuy wax mën naa wér, waaye ñoom duñ dégg la seen sëriñ bëgg a wax. Ñuy werante lu mel noonu. Am boobu fu ñu doon jànge la, ustaas bi doon jàngale di wax fe am benn ay ci bu jógee ci ginnaaw ne ko yow moom Yàlla nga, ne ko big bi Yàlla la, ma nga tàng jëpp ànd ceeg posté boo xam ne masalan fekk loolu mooy jafe-jafe, maanaam yooyu daa aaje fahmu ko ci Yàlla def ci fahmu mën nga am tarxiis bu rëy. Mooy mutasawwifa li ñu saxal mooy wahdatu shuhud. La ñuy tuddee wahdatu wujud nag bokkut ak li ñu ko tuddee nii. Yàlla moom kenn rek la, yaa ngi dégg. Ñoom de bu dee Ibnu Arabi la wax ne ñett fi ne mooy addaat wa sifaat wala wal wasf wal afaal. Tawxiidu daat moom ñëpp ko nangu, mooy wax ne benn jëmm la. Tawxiidu sifaat it ñëpp ko nangu, mooy melo yi mu am keneen amu ko. Waaye tawxiidu afaal nag loolu la ñëpp mënta dégg, mooy kenn rek ay jëf, muy Yàlla subhaanahu wa taala. Dégg nga, ñi ci des daanaka ay mi ngi mel ne ay sabab rek lañ yoo xam ni daanaka kum ci yëngatu doo yëngatu. Waaw, loolu mooy gàttalu li ñuy wax wahdatu shuhud. Nit ki nag da koy dund loolu, day dem ba àgg ci mënatut a gis ne jëf doomu aadama day jëf. Wala marxala boo xam nit ki day àgg, day am ba dund ko, maanaam wax gi nii nii bokkut ak théorie bi, bokkut ak nga àgg ca fi ne. Nit ki day àgg ci maanaam du ñimeeti askan lenn mbindeef. Fi ne Sëñ Tuubaa boo gisee ay waxam, dara lu muy askan boppam fi daanaka bariwul, lépp Yàlla la koy askan. Ne ci mujjam sax gis nga nanguwut ku koy ñaanal sax dara, moom day wax ne ku may ñaanal na ma ñaanal li ma Yàlla bëggal rek mu defal ma ko. Mooy li ñuy wax xaadalahu llahu maxtaarahu la. Loolu mooy gàttal gi nga xam ne moom ñoom dañuy àgg ci ñi duñ ñimee askan dara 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 seen bopp, lépp Yàlla lañ ko askan. Ndax dañuy gis ne Yàlla rek mooy jëf, doomu aadama amul kàttan lu mën a jëf dara, lott na ci. Dégg nga li sëñ bi wax ne qaalu li yarkan li aw taxus jawaay tuxni ko waaye fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bi, fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bi wala suraadi xayri ilmi wa diini. Bay dee ci topp boo ko seetloo loolu nga ci annaa ufawidu axwaali liman ajasu an xaali anfusihim ajsal masakini. Bayit yooyu bayit yu am tawxiid mi ngi noonu, nga xam ne ñoom lott nañ, mënuñoo jëf, Yàlla rek mooy jëf.
Waaye Yàlla mooy jëf ci anam gii ma la ko waxee nag, teewul nag mu may doomu aadama ak tànn goo xam ni yéene jim yéene tànn ni loolu la ko Yàlla fay. Fi ne julli gi du cegee ne yi nga def ni la la Yàlla fay, déet, bëgg gi nga bëgg julli loolu la Yàlla fay ëllëg. Innamal a'maalu binniyaati, ndax jëf ji nii moom ay jëfa moo fi ne masalan, waaye bëgg gi nga bëgg a def moom, tànn gi nga tànn maanaam bañ a julli ak julli, tànn gi nga tànn julli googu la lay kii. Bu dee ci ragal Yàlla it masalan, gëm Yàlla itam, Yàlla da wax ne faalam rek, faalam annahu laa ilaha illa allah, faalam annahu loolu la laa ilaha illa allah, maanaam da ngay xam ne Yàlla, xam gi nga xam ne Yàlla am na rek, ci la Yàlla dimbalee nga am, ci la Yàlla jox la ngëm, nga jekkee ki di ko dund mu nga xam ne dootu ko sikk moom. Loolu nag lu wér la ci lislaam, te mooy lubbu tawxiid. Ku ci àggagul, ku ko mosul dara itam àggul fenn, mooy marxala bi ya mujj moom. Lenn moo koy tegtale ci yonent bi li mu wax mooy li mu wax ne mooy kanzun min kunuzil janna, mooy laa xawla wala quwwata illa billah. Loolu mooy loolu, laa xawla mooy benn pexe, kenn amul benn pexe, wala quwwata mooy kenn amul benn kattan, kenn mënta yëngal dara, illa billah illa aliyil azim. Loolu mooy gàttal gi. Yaakaar naa loolu rek nga xam ne wax dëgg wujud. Waaw, wahdatul mawjud moom loolu li ma koy dégg bëriwul, daa mel ne xanaa wahdatul wujud daal danañ koy wax. Mawjud nag mooy li ma la leer rek, mooy ñi am ñaari xeetu am mu am. Am gi nga xam ne dafa dépendre ci boppam, nga xam ne kenn amul, kenn maanaam kenn du ko imdaad, nga xam ne al loolu la ñuy wax al wujudu daati, kooku genn am rek la, muy amul suñu borom tabaraka wa taala. Am lu ñuy wax wujud nag taba'i wala zilli, mi ngi mel ne keroog garab nim toppee garab gi, keroog garab ni mu ko toppee noonu la geneen am gi, geneen am yi nga ci gis yëpp topp. Mooy Yàlla téye yi ci des yëpp, nga xam ne lu mu ci bàyyi mooy doon aay bi wax inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di aw kama qaal, noonu la ko waxee yaakaar naa. Yaa ayyuha naasu antumul fuqaraau ila allah wala huwa alganiyu hamid. Maanaam nit ñi waxtu dañoo aajo Yàlla di leen imdaad ci temps bu ne, ci seconde bu ne. Loolu yaakaar na ñaari am yooyu rek la. Mooy wujudu zilli nag ak taba'i bi nga xam ne dafa dépendre ci keneen, loolu mooy wujudi maxluqaat yi nga gis yëpp. Nga xam ne Yàlla fu mu ma jégal imdaad bi mu lay imdaad nii, dund gii mu lay envoyé seconde par seconde, boo ko téye woon rek yow da nga dul amati ci moom, maanaam da nga dul amati, doo dee de. Xam nga dee du ak ñàkk, dee fi ne tuxoo ci place bi la dem ci beneen place, waaye maanaam bu Yàlla téye woon loxoom ci yow da nga dul, maanaam dee googu ci moom da nga koy weesu, da ngay wut udd moo lay doon udd ma. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Moo tax Yàlla moo lay imdaad laxzatan bi laxza. Yàlla ku mat a sant la. Yàlla na Yàlla defal tawfeex, bañ a jaxase yooyu nag. Ku ci jaxase mën ngay am problème bu rëy. Mooy li Sëñ Tuubaa di junj ci tawi subaan, mooy iz zulumaatu bidaati i'tiqaad takuffu anwaar ittibaa'il haadi. Maanaam i'tiqaad, pas-pas bi nga am bu amee benn lan daray bidaan yi wala ak njaxas, loolu day tax leeru Yàlla du dugg sa xol, seytaane ci yow moo lay dëkkee wala mu la gide. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Mas naa yaa taxaw foofu yaakaar naa. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani irrahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa siraatal mustaqim. Siraatal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana wa thabbit aqdamana waftax lana kulla babin kunta fatihahu lis-salihina min al-khayrati ya Allah. اسلك بنا نهج رسلك وقنا وقنا الجن والشيطان يا الله، وكملا كل ما نرجو وهب لنا كل ورد لنا كل ذي صعب وذي حرن ويسر كل ذي تعسير. طول لنا عمرنا، صحح لنا بدننا، وهب لنا كل قبل الوصول لنا يا الله يا الله. الطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. صل على النبي وسلم واقض حاجة كل مسلم. Barke Sëñ Bamba.